Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànk sëriñ bi. Tey la lundi 21 juillet 2025, war a tolloog 25 ci muharram atum 1447 di ati gàddaay gi. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu gën fa yàgg te gën a wér. Ñu ngi fii ci Daarul Minan ci sëtam bu tedd bi di sëñ Abo Mbàkke mu sëñ Basiru Mor, fas yéene seq ak moom waxtaan woo xam ne bu ñu ko tuddee xel yépp dem ci ku baax ki sëriñ bi, muy Thiéyène Jolof. Thiéyène di étape boo xam ne étape bu doy waar la, bëri jàngat. Xam naa sëñ Abo bu ci duggee incha allah lu ci mat a leeral rek tam teew fi moom dana ko indi, ñu bokk ci bégalante ngir sëriñ bi. Sëñ Abo, ñu ngi lay nuyu di la siyaare di la ndokkeel ci micro Khidma 28.
Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Ibrahim, maa ngi lay delloo nuyoo di la nuyu, di nuyu sëñ Balla Mbuub ak sëñ Diouf mi ngeen àndal. Nuyu mboolem ñuy topp chaîne bii di Khidma TV. Di wuyu borom lool ndax liggéeyal sëriñ bi rek ci ngeen nekk.
Alhamdulilah.
Kon maa ngi koy fas yéene ànd ak yéen ñoom it jotaay di ko liggéeyal sëriñ bi. Di ñaan lépp ñu daje teg tawfeexam. Ok, jërëjëf.
Tabarkalla. Sëñ Abo, alhamdulilah, nuyoo bi am na solo. Daa mel ne kon fàkkal nañu yoon yi ñu war a jëm. Jural nañu itam mar wu tar ci fa ñu war a jëm. Muy Thiéyène, ndax Thiéyène day barab bu bari jeexit, bari jàngat. Boo ñu ko bëggoon a taarixal ak jamono ba ñu fa yóbbu sëriñ bi, laana taxoon tubaab bi étudier ko ba gis ne foofu yóbbu ko rek moo fa baaxoon, loolu ci mën a indil.
Jërëjëf sëñ Ibrahim. Ci yéen ni nga ko waxee ci maraaxil yi la bokk. Étape yi nga xam ne tubaab yi yóbbuwoon nañ fa sëriñ bi. Gannaaw bi ñu ko yóbboo ci géej gi jay sa Chine ba Kasash, ñu yóbbu ko gànnaar ak sas ba Hexas. Ci lañ ko fa jëlee nag andi ci yéen Jolof. Marxala ci yéen dafa bokk ci dund, maanaam dundug sëñ Tuubaa gi nga xam ne moom dong nga ko jagoo. Sëñ Tuubaa dafa wax ci xasida dëkk Minal Baaxil Xadim ne laq naa dund koo xam ne kenn amul dund gën a mel ku dul man. Waaye nag moo da koo delloo ci yonent bi ne mu'jiza la bu leer naññ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xustu xayaatan laa turaa li xayri mu'jizatan baanat li udni xayri.
Wallaahi.
Ku ne xam na ne dundu sëñ Tuubaa riche gi mu riche, nga xam ne ay jataay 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 mën nga ko ci def te du jeex.
Wallaahi.
Kenn gisu ko fa dem. Ni nga ko waxee nag, sabab yi day am sabab yi zaahir ak baatin. Sabab bu biir bu baatin bi tax ñu yóbbu sëñ Tuubaa ci yéen Jolof bokk na ca matuk jihaadam ngam doon def, nga xam ne ci mbindam loxoom la ko doon defee jihaad, ak matuk gàddaayam. Ñaar yëpp la yéene woon. Muy wa haajaru wa jaahadu ci sunu borom di tàgge saxaaba yi. Danoo gàddaay jihaad, ñaar yëpp la sëñ Tuubaa boole woon. Jihaad ji moom lay wax ne inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shaahidu. Nee na ci xam-xam ak ragal yàlla moom ci lay jihaad yi, di jaamu bu yàlla, liggéeykatu yonent bi, te yàlla seere na loolu. Jihaad jooju am na 10 at. Sëñ Tuubaa jihaad na ko 10 at ak tubaab bi. Atum jay sas la tàmbali, juróom-ñaar ati géej gi ba ñetti ati gànnaar jak sas ci la jihaad ji soo ko jeex di 1905. Waxal na ko boppam: jaahadtu bil xatti sinina waxdi man lam yakun muwaxidan za jahdi. Jihaad naa ci sama mbind ay at man dong. Ku mu doon jihaad rek nga xam ne wéetalul yàlla, da ko weddi ko weddi. Jaahadtu bil xatti aduwallahi ashrata awaamin bi zikrillahi. Jihaad naa ci sama mbind jàmmaarloog noonu yàlla bi 10 at yu mat, lépp ànd ak tudd yàlla. Min aami jaysashin li aami jaksashi wa qabila al jamia haama haksashi.
Wallahi.
Tàmbale ko atum jaysas 1313 ba jaksas 1905 ci ma la wax léegi. Maanaam lépp nag sunu borom nangu na ko ci xamal ko 1325, muy at moomu nga xam ne ci la demee ci yéen Jolof. At moomu sëñ bi wax na ci barab yu bari, wane na jihaatam jeex na barab yu bari. Jihaadi yanqada wa bay'i rabiha wa li siwaaya kullu kalbin nabaxa. Sama jihaad jeex na, sama njaay bénéfice na, benn noon dootu jëm ci man.
Jihaad ji itam maanaam tukkib géej géej yoon ñu ko doon yóbbu da ci yéene waare hijra gàddaay na saxaaba yi defoon gàddaaya Makka dem Madina. Ndax loolu aw yiw la. Mu ne baayaatu xayral mursalina bi ixtiraab naawee hijratin wa nasrin ka sixaab. Nee na jaayante naa yonante bi muy gën, mu gën ci yonante yëpp, ànd ak sama tumuranke gi muy géej gi, waaye dama ci yéene gàddaay, yéene ci dimbale yonante bi ne ko saxaaba yi defaroon muy defe woon muy almuhaajiruuna wal ansaar. Loolu la yéene, loolu la jublu ci hijra naawee hijratin wa nasr. Dimbali ko ñaari yëpp, ñaari yiw yëpp lay boole. Kon ñaar yu am solo yii nag ba ñu demee ba mat, jihaad ji mat, gàddaay gi mat, ca la soobe Yàlla nag ci dogalam moo war a delsi nag ci réew mi, delsi Sénégal. Bu ko defee nag am na sababi zahir, ni mu amee sababi baatin. Sababi zahir si mooy booba nit ñi, tubaab yi jéem nañ ko dëddloo nit ñi ba tey, ba taxaw ñu yóbbu ko ci géej gi. Moom dong xariban waxiidan ji muy wax ak wax ak wax di yooyu. Moom dong ak boromam. Ba delloosi ko mbooloo mi gën a bari. Sëñ Bachir wax ci minan naan ba muy dem bu fekkoon buñ ko misaaloon ci benn, ba muy delsi mën na, ba mu delsi amoon na 100. Noonu la mbiram mel. Nit ñi bari ci moom raj raj jooji. Nga xam ne te ñoom it bari nit ñi tax na tubaab yi itam ñi tiit nañ. Tiit nañ ci defe ne kii waxtu wu ne rek mën naa dal ci seen kaw jàmmaarloo ñoom.
Daa mel ni loolu nga ma ci doon wax naan sëñ Mbàkke Maane am na lu mu ci doon wax sëñ Basiir ba mu nettali ko ci bari waayu nit ñi.
Sëñ Habibu.
Sëñ Habibu.
Habibu imaam la ko moo ko nettali sëñ Mbàkke Maane. Moom fa moom mooy Jolof Mbàkke Bari. Bi mu jógee Touba jëm Mbàkke Bari, bi ñu wàcce woonu géej gi rek, nga xam ne bokk na ci sabab yi, sabab yi zahiri géej gi. Nee na sëñ Mbàkke Maane nee na ko, xam nga moom ba muy dem rek 300 ndongo demaale na Mbàkke Bari. Ndax def na woon jàng ak jàngale moo taxoon mu toxoo Touba dem Mbàkke Bari. Gën a ñoŋal njàngum gone yi. Sëñ nee na sëñ Mbàkke Maane nee na ko waxtu reer daana jot ñu tàmbalee séddale reer di séddale ba sëñ bi rombo leen fi jëm ca jàkka ja julli ji fajar taruñ noppi.
Allah.
Loolu mbooloo mu toll noonu ma nga woon Mbàkke Bari. Loolu bokk na ci li tax li indi jaxase yi. Ba mu delsee itam bañ ko yóbbee ngir loolu. Ba mu delsee loolu gën a yokk far nag. Sëñ Bachir waxee. Bu doon benn léegi 100 la. Kon nag faaw ñu bàyyiwaat ko xel. Yóbbu ko foo xam ne dañ ko fa mën a fuglu fuglu gu wér ba du leen mën a bett. Loolu lañ jàppoon ñoom. Ci 22 mars 1906 la gouverneur général bi yilifoon Afrique soowu jant ci la yónnee gouverneur Sénégal bi nekkoon Ndar nag. Ndax booba kooku rapport da ko yónni woon rapport ci weer wi jàll. Di ko wax ne sëñ bi daal booy muy jëli ko fii mu ne ci gànnaar, maanaam barab bii ñu ko nekk ñu ko indi booy ba ñu yóbbu ko fu gën a sori dex gi, ngir booba nit ñi ni ñu jógee Sénégal di fa ñëw dootuñu am pexe yooyu. Yóbbu ko fu gën a sori. Gannaaw biñ diisoo nag yónnente tey bataaxal ak di kii mujj nag ñu wut nag barab boo xam ne daal dana jafee dem. Ci lañ mujj nag nañ ko dellu ci réew mi waat wutal ko fi barab boo xam ne al iqamatul jabriya lay doon, résidence surveillée, nga xam ne ay këram lay doon, nekk fa ak waa këram, waaye nag du sañ a génn, kenn du dugg yi te yëguñ ko. Ci lañ tànne nag ca yéen Jolof. Gis na ca yéen mën na loolu ndax sori na dëkk yu mag yi, benn dëkk bu mag jegewu ko, ñu wax ville jegewu ko. Te it tàngoor wi jéggi na dayoo, tàngoor fa nekkoon. Ndox it daanaka amu fa. Ak naan dafay taal fay la daanaka ay njaay àll ñoo ko dëkke woon. Ba noppi amul sécurité, ay xutaan ay adu kalpe ñu ngi woon ci yoon wi, mën a faagagal ku fa jaar. Yooyu yëpp ak yeneen ak yeneen ci xeeti wóoradi taxoon na ñu taamu yóbbu ko foofa. Ci guddi gàmmu atum Haksach, jamono yi du sori 25 avril 1907 ca gànnaar, gàmmu googu la Cheikh Ibra Fall jóge Ndar ñëw gànnaar. Ci Sëñ Tuubaa àndaale nag bataaxal bi koy jox ndigal jóge ci tubaab bi ngir mu ñibbi si Sénégal, jóge gànnaar ñëw. Wax nañ ne Cheikh Ibra bokk na ci la ko taxawoon a jóge Ndar ñëw gannaaw bi ndigal loolu génnee ngir mu mën a jàppale sëriñ bi, maanaam bagage yi, ngir mu mën a toggoo bagage yi ndax sëñ bi am na gànnaar boobu ñeenteer. Kon la fa nekk ci bagage dana bari. Te waxtu wu ne murid yaa ngi yóbbu addiya di sëf di yóbbu, donte lépp da ko daa joxe, waaye gaali téere yeeg yeneen yi ak ya fa yam war a àndal yëpp Cheikh Ibra taxoon na mu dem ngir mën a saytu loola. Sëñ bi nag ci la tàmbali gàmm googu àjjuma la woon. Mu tàmbali nag di waaj ak di yónnee ay ndaw ci ñamu xamanteeloon ca gànnaar, di leen tàggu. Gànnaar sëñ Tuubaa dafa am cër bu rëy, cër bu rëy. Demoon naa fa yoon woo xam ne Ci Sarsara ji am na naar moo doon wax ne ma fii moom Sëñ Tuubaa dong moo fi muttafaqun alayhi, ñëpp commencé nangul ko, ñi gëm tasawuf ak ñi ko gëmut ak ñi waaye salafi ak ñëpp, ñëpp commencé nangul Sëñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Maa ngi fàttali ko sax ci frontière bi ñuy dem, ku miin yoon wi dafa ne safar bi mu àndal ne ko yow takk der yi ku la ci taxawal rek nee ko ndax booba convoi bi dañ leen a jiitu. Convoi bi ñoo leen jiitu. Nee na mu ne ko ku takk der yi ku la ci taxawal rek nee ko surtout Cheikh Ahmadou Bamba daa àndal. Waaye noonu la ko defee. Ku yër bu ko waxee loolu rek wax xayart la cee teg daana dem leen. Day mel la mu am gànnaar sax amu ko ci réew mi, amu ko Sénégal, day mel noonu la naar yi fonke Sëñ Tuubaa. Sëñ bi nag waajtaay woowu am na ay bis, àjjuma ja delsi na di 19 ci gàmmu, tolloo 3 fan ci weeru mai ni ma la ko waxee 1907 jooju. Ci la sooge nag jógee barab ba mujj nekk ca gànnaar muy saxatul ma mooy xumaag. Xumaag fala mujj ne, gis nga ne mag ñu bari fekk nañ ko fa. Xumaag googu daal di aw nag yoonu gaaya, dëkk boobu ñuy wax gaaya. Ba mu fa agsee taalibey gaaya yi ña fa nekk, maanaam waa dëkk ba bépp, maanaam sàkku mu julli ci seen jàkka ja. Boobu sax dañoo xam ne jàkka ji ña ngi koy yeesalaat, waaye bëgg Sëñ Tuubaa jaar fa julli fa ñu barkeeloo ko. Loolu it bokk na ci ngir xemmem rek tuyaaba ni ma wax ci nekk ci ay jaarwaayam. Sëñ bi nangu leen loolu, ànd ak imaamu ratib ja sëñ Muxtaar Saw la woon, moom nag murit la woon, taalibe bi Sëñ Tuubaa la woon. Mu ànd ak moom dem ci jàkka ja julli fa ñaar rakka. Sëñ Muxtaar Saw moom gis nga ne sëñ Bachir ngi wax ci Minanul Baaqil Xadim naan booba mi ngi indi shahadaat yi, seere yi mag ñi seere ci Sëñ Tuubaa. Bi mu agsee ci Sidil Hadji Malick ci la àndaale xisa bi ne sëñ Muxtaar Saw moom moo doon imaami gaaya, ndax ma am ay jamono waa gaaya ñenn ñi mooy liy xew léegi rek, ñoo xam dañuy jéggi dayoo. Ñenn ñi ne dañ ko bëgg a folli ndax lan dub tijaan am murid taalibe Sëñ Tuubaa la. Nee na boo ko Alxaaji Malick yégee da leen a yónnee na leen Muxtaar Saw mi ma xam day man bu ma ñëwoon danaa nangu mu jiitu ma topp ci gannaaw Seydi Alxaaji Malick. Noonu la ko lijjantee. Sëñ bi nag gannaaw ba mu jógee gaaya la soobu dex gi nag dem Dagana. Dagana gi am na fa ay fan, nekk na fa ba gaawu 28 ci weeru gàmmu. Ci weeru gàmmu mu soog faa jóge nag dem Ndar. Ci waxtu tisbaar la jógee Dagana dem Ndar nag àgg fa guddig dibéer ga 29 ci rabiul awal, mooy bés bi ñuy séentu weeru rabiul thani. Dañoo wax ne ci Cheikh Ibra la wàcc. Cheikh Ibra amoon na fa kër, daana fa nekk lu bari. Fala wàcc. Daal di yónnee ko ñu wax sëñ Mouhamadou Hafsa. Mu ne ko mu de ngir mu ñëw Daarul mën naan jëlee li ko maam Thierno. Ñu ngi foofu. Fee la ko bàyyoon bi muy dem gànnaar xam nga. Mu jëli maam Thierno mu ñëw. Bi maam Thierno agsee bañ nekk jataay bi di waxtaane seeni biir, am ku ñëw ku mel ne bëkk néeg daal, bëkk néeg yi ñëw ne Cheikh Ibra mooy yëglu. Cheikh Ibra nga fa boobu, waaye ñoom seeni teggin duñ jékki-jékki agsi. Cheikh Ibra yëglu. Sëñ bi jox ko ndigal. Bi Cheikh Ibra agsee ne ko mbaaxaan de moo nekk nii, moo ne ci buntu bi, maanaam mbaaxaan. Mbaaxaan ma nga xam ne moo sababoon yoonu gànnaar. Ne ko mooy yëglu. Sëñ bi ne ko indil leen ma ko, ndax xëy na Yàlla daa namm ci mu aw yiw. Daa namm ci mu aw yiw mbaaxaan. Sëñ Tuubaa aw yiw ñëpp la ko yéene.
Ci kooku
ñëpp la yéene woon ñu mucc defal. Nee na mbaaxaan agsee rek dafa dal di summi bot yi, dal di àgg suuf ngir warmaal sëriñ bi. Dal di toroxlul boppam, dal di nuyoog sëriñ bi. Cheikh Ibra ne ko mbaaxaan a ngi nii, dafa ñëw ngir tuubal la lépp loo xam ne doxoon na seen diggante. Ndax nee na diiru boobee loolay xewee ba bisub tey bi ci coono rek la nekk. Ci coono rek la nekk. Sëñ bi nag ci la ko nangul tuubu nga mu jaayanteeg sëñ Tuubaa doonu murit. Sëñ bi soppi tur wa tudde ko Abdul Ghafuur. Abdul Ghafuur jaamu bu Yàlla miy jéggale. Noonu la ko tuddee, daal di koy boole Cheikh Ibra. Mbaaxaan ci taalibe Cheikh Ibra Fall la mujj bokk ci ñi ko topp. Sëñ bi nag am na ab diir Ndar. Gis nga sëñ Moussa Ka sax ci mbaaxaan damuy tagg sëñ Tuubaa ci waa ji Moussa.
Waaw.
Waa ji Moussa. Mu naan ko yaa fi cheikhal kàngam yi ñëpp a ngi lay way. Yow mi tuubloo Abdul Xafoor mbaaxaan yi.
Wallaahi.
Loolu ci kañ sëñ Tuubaa yi mu koy kañ. Boole na ko ca. Ba mu amee ay fan Ndar nag ci la fa jógee dem Louga. Dem Louga jaar na fa. Wàcc ku ñuy wax Alxaaji Masamba Soxna. Foofu la wàccoon. Yónni nag fa la yónnee nag lan na ci murit ñu jiitu ko ci yéen Jolof, ndax booba tubaab yi daggal na ko fa lu bari. Lu yaatoo yaatu ngir mu dëkk fa. Ndax xam nañ ne moom lu yaatu lay soxla. Mu yónni leen nag ngeen ñu tàmbali kër ya sanc ko balaa agsi fekk mu noppi. Moo tax jaar na ci ay barab ci yoonu ci yéen Jolof. Jaar na Ngaañax, Kër Basin ak ci barab yooyu, ci barab bi mu jaar ak yeneen di barab. Ba agsi ci yéen Jolof nag ci njaal beenu rakk ci gàmmu. Atum hexes mu mën a wax di 1907 ci la Sëñ Tuubaa Agsi ci yéen Jolof. Bañ demee ba ñëwee ñu wutal ko fa suuf su yaatoo yaatu, mu ñu defal ko fa kër gu yaatu. Murid yam yabaloon ngir ñu defar ko, fekk na kër ga noppi. Mu tudde kër ga Daaru Rahman. Kër gu yaatu. Dafa ne fi Sëñ Tuubaa nekkoon dëgg-dëgg sax bokkut ci Ceyeen Jolof, bokkut ci Ceyeen, maanaam ci Jolof la bokk, waaye bokkut jëmmi Ceyeen. Dafa jege nag barab ba, ndax gouvernement bi ñoo ko, français yi maanaam ñoo ko wutaloon barab bu yaatoo yaatu ca wet ga mu dëkk ko, waaye du ci biir Ceyeen. Waaye nag jege gum ko jege rek moo tax ñu koy wooyee Ceyeen. Ci biir Jolof la, ci biir Jolof la. Sëñ Tuubaa nag bi mu nekkee Ceyeen Jolof, nee na xam nga moom marxal yi fu mu mas a toll rek day am baat yu suñu borom di wax ak moom. Suñu borom day wax ak moom ay baat. Nee na ba mu jógee Mbàkke Bari, sunu borom dafa wax ak moom baat yi alxuraan lay doon. Lam doon wax ak jullit yi ne leen bu ngeen dajeek yéefar yi ñuy mbooloo ngir dal ci seen kaw, bu leen wane gannaaw mukk, bu leen daw. Yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum alladina kafaru zaxfan fala tuwalluhum al adbar. Nee na loolu la sunu borom wax ak moom keroog Mbàkke Bari ba mu waree dajeek ñoom noonu yi jeewal. Nee na ba mu dajeek ñoom lam ko wax mooy yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fathbutu wadkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Bu ngeen dajee ñoom rek àndalee na ko dal tey tudd yàlla. Nee na loolu lañ ko wax. Nee na ba mu demee Ndar ñuy xool mbiram ba xam nañ koy war a attee. Nee na fa nam lam lañ wax ak moom mooy wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yuxrijuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Te ñett yooyu la tubaab yi tëroon ca Ndar, benn ñu tëj ko wala ñu rey ko wala ñu génne ko, nañ ko tërale woon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bi lañ mujj ànd ci génne ko réew mi. Diirub lañ ko génne mu ne ca réew ma, sunu borom lam ko wax mooy jihaatal, xeexal ak ñoom, bul genn ko woyofal, genn nooy bu leen ko wan. Yaa ayyuha alladina amanu qaatilu alladina yalawnakum min alkuffaari wala yajidu fikum ghilzatan wala yajidu fikum ghilzatan wa'lamu anna allaha ma'al muttaqin. Loolu la sunu borom wax ak moom. Nee na ba mu ñibbisee lam ko wax mooy wa in ta'udu na'ud walan tughni ankum fi'atukum shay'an walaw kathurat wa anna allaha ma'al mu'minin. Daf ne woon jullit ñi bu ngeen delloo rek ca la ngeen nekkoon ñu delloowaat. Sunu borom garanté na leen lu seen mbooloo bari bari du bari bari duñ leen mënal dara. Nar dara dañuy wax yàlla jullit ñi la àndal. Nee na ba mu dellusee loolu lañ wax ak moom. Nee na ba mu ñëwee Daarul Mannaan fa lañ ko fexee laate yóbbu ko ci géej gi. Nee na lam wax ak moom mooy fa in i'tazalukum fa lam yuqaatilukum wa alqaw ilaykum assalaam. Buñ la mayee jàmm, maanaam buñ la beroo xeexuñu ak yow, may leen jàmm. Ak wa in janahu lis-salmi fajnah lahaa wa tawakkal ala Allah. Mooy bu seen kuddu ràccee jàmm rek na sa kuddu ràccee jàmm maanaam. Loolu mooy waxin wolof. Nee na diirub lim ne Mauritanie lañ wax ak moom mooy laa xujjata baynana wa baynakum, jotuma ak ñoom dara, lii amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun. Nee na ci yéen Jolof nag aaya jëm wax ak moom mooy fastaqaamu lakum famastaqaamu lakum fastaqimu lahum. Buñ maandoo sa digg ak yow rek maandul sa digg ak ñoom. Neen loolu la ñu wax diirub Jolof. Sëñ Tuubaa bi ñëwee nag ci yéen ci la tàmbalee tarbiya taalibe yi. Tarbiya melo wi nga xam ne mosu caa dañ diiru ba mu amee ndigal ci yonante bi. Melo woowu rek la wéy ak ñoom. Muy lan? Muy faral seeni bakkan ci bànneex àdduna yi, bànneex àdduna yi. Nit ki fexe ba wan li alxuraan na wa naha nafsa anil hawa, mooy tere bakkanam bànneex. Am na foo ko sëñ Muntaxa doon waxtaane ci Poroxaan, moo waa Xisbu Tarxiya. Wa amma man xafa maqaama rabbihi. Moom ak ci wa naha nafsa anil hawa, tere sa bakkan bànneex. Dafa mel ne ku daanu ne foofu la mbir mi nekk nag. Wa naha nafsa anil hawa, loolu sëñ Tuubaa da ko da def ci taalibe yi. Ak leen dëdduloo alal ak daraja, alal ak daraja lu ñu am lu mu rëy rëy, alal dafa sax ci xol, mën nañ ko génn joxe ak ngir yàlla. Loolu ci li sëñ Tuubaa doon yara taalibe yi la bokk. Ak dëddu daraja nag, daraja loolu ba tey fi mu ne nii defe naa taalibe yi seenu melo la. Ñaare foo gisee ñu fay xëccoo daraja rek la ci ëpp rek duñu waa sëriñ bi. Su mel ne imaam yi ngay dégg xëccoo jiitey jàkka, xëccoo nangam ak loolu nag ña ca nekk nañ ca sax, waaye ña ca nekkul nañ xam ne yoon wi la sëñ Tuubaa rëddoon. Wan gannaaw yooyu ak nag képp ci jëf ju baax, sa yoon bañ a nekk ci leneen. Sëñ Mbay Jaxate waxoon loo def lu dul jàpp sag njàmbur ne cell te wéy, boobee defoo la ñu lay defloo murit ba xamal. Kon loolu itam ci la sëñ Tuubaa yoroon taalibe yi. Ak nag sellal yéen ni ma ko waxee léegi, Lépp looy def rek nga sellal yéene ja ba Yàlla rek tax. Ak nag di nattale nag maqaasidu sharia ci li ngay def. Lépp looy def nga natt ko ba xam ne sharia nangu na ko. Sëñ Tuubaa loolu daana ca yar taalibe yi. Li yar ci xitma nag, xitma liggéey doole ci seeni yaram. Loolu lu mel na mbay, lu mel na root, buub, tabax ak taxani, yooyu yëpp taalibe yi dañ ko daa def. Ca wet ga nag teewul nag du yàq dara njàng mi, njàng mi ak ya ca aju, alquran ak xam-xam ak bind ay téere. Mbay amoon na fa ay tool. Sëñ Tuubaa wutoon na ci Ceyeen Jolof googu ñeenti tool. Ñeenti tool wutoon na ko fa taalibe yi. Am na ci boo xam da koo tudde woon Bustaanul Aarifin. Bustaanul Aarifin. Sëñ Afe Ñang moom la, moom moo doon jëwriñu tool boobu. Ba fi mu ne nii waa këram te ñu sanc ci wetu yoonu Daaru Rahmaan, noonu lañ ko tudde Bustaanul Aarifin. Barkeeloo ko ci tur woowu nga xam ne seen maam moo doon jëwriñ ci. Am na ca tool boo xam ne Rawdu Rayaahiin la ko tuddee. Kuréelu xam-xam gi nga xam ne moo yor xam-xam ci dëkk bi, sëñ Saaliw tur woowu la leen joxoon, Rawdu Rayaahiin. Ci turu tool yi sëñ Tuubaa yawoon ca Ceyeen Jolof la bokk. Am na boo xam ne Faydu Akaabiri Saalihiin la ko tuddee woon. Am boo xam ne Tanbiihul Gaafiliin. Sëñ Tuubaa daraam du neen, daraam du neen. Lépp rek da koy def ngir gën leen cee teg ci yoonu baax. Mooy yéene ji ma wax léegi rek. Lépp rek day ànd ak yéene. Xam nga boo demee ci tool ba nga naan Tanbiihul Gaafiliin laa jëm. Tanbiihul Gaafiliin mooy yee ñi sàggan. Boo demee loolu dana la yee. Faydu Akaabiri Saalihiin mooy bëpp niti Yàlla yu mag yi gën a baax. Loolu it day yokk sa yitte boo demee ci tool ba. Tool ba yaa nga bay waaye tuuru tool ba rek day yokk yitte. Sëñ Tuubaa daawul nee na ndaram. Bu ko defee nag liggéey bii mu daan liggéeylu ci Ceyeen Jolof ak fu mu ko mos ñëpp ca yem nag, taalibe yeeg doom yeeg bokk yi ñëpp a àndu liggéey. Ndax loolu moom moo doon ci misaal bi muy ne ci yéen, njaboot yaa nga fa, bokk yaa nga fa. Doy na sëkk rek nettali bu sii boobu sëñ Fallu nettali boppam. Xam ko mook Cheikh Moustapha, moom sëñ Fallu ak Cheikh Moustapha ak sëñ Massamba ak sëñ Mor Roqay Bousso. Ñoom ñaar ñu di doomam, kenn ki darakam, kenn ki di jarbaatam. Mu ne leen na ngeen ñëw jaayante, ndax du ma bàyyi kenn, du ma màggi kenn, du ma nijaayi kenn. Kon moo tax ñëpp dañoo jaayante woon ci liggéey. Am na fa ñoom ñii daanañ bind lu baree bari seen tarbiya, bindal sëñ Tuubaa. Am na benn néeg boo xam ne Cheikh Moustapha moo ko bokkoon ne fa ak sëñ Fallou ak seen ñaari mbokk, sëñ Mor Soxna taawu Maam Mor Jaara ak sëñ Abdou Dia Duyuri. Ñoom ñeent ñoo bokkoon na ca néeg ba. Sëñ Moustapha ak sëñ Mor Soxna bokk benn lal, sëñ Fallou ak sëñ Abdou Dia bokk benn lal. Bindal nañ fa sëñ Tuubaa ay kaamil yu baree baree bari. Tarbiya kon ñëpp a ca nekkoon. Waaye di leen tarbiya ci tudd Yàlla nag, sëñ Tuubaa dana woon: amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yukthiru. Am murid lépp lu muy baril tudd Yàlla ci gën ci moom, tudd Yàlla. Tudd Yàlla. Kon moo tax tudd Yàlla itam tàmbale ci jàng alquran, di ko jàng ñaar suba, man moom waa daaray kaamil, ñaari kaamil bu ñu jullee suba danañ ko wàcce, wàcce benn gannaaw tàkkusaan, gannaaw tisbaar, wàcce benn gannaaw tàkkusaan. Guddig àjjuma ñu wàcce ko juróom-ñaari yoon. Sëñ Mat Lamin nee na ci Irwa, xikma bi ne ci loolu mooy day mel ne ñeenti kaamil yi bis bi, day mel ne sëñ bi day jublu waxtu wu ne ànd akub kaamil. Moo tax ñeenti kaamil yi ñooy doon bis bi, mooy ñeenti waxtu yi. Gée gi nga xam ne day fekk mu guddi ñaari, guddi àjjuma ñu jàng ko juróom-ñaari yoon, muy juróom-ñaari gée yi ci ay bis gi. Nga xam ne bis bu ne rek danañ ko noonu. Loolu xam nga waa daara kaamil ji ci jumaa ji am na daanañ ko def nga ñu bàyyi woon ko lu yàgg, ba bu yàggul rek sëñ Muntaxa joxe waat na ndigal ñu tàmbaliwaat loola. Guddi àjjuma gu ne ñu jàng ko juróom-ñaari ba fi ne nii ñu ngi koy sax saxal nañ ko. Loolu sëñ Tuubaa ko moo ko digle woon bàyyi fi. Boole nag jàng xasaayid yi, loolu itam ci anamu tarbiya la bokkoon ci yéen. Jàng xasaayid, jàngum durus, kenn ku ne sab dog nga koy jàng, ak jàng yëkkati, moo xam kuréel la, moo xam njàngum kenn la, ñuy wax rajas, njàngum kenn. Ak nag werd yëpp ci tudd Yàlla bokk. Werdam bii nga xam ne gànnaar la ko jote, àndaaleeg moom, ñëwaaleeg moom ci yéen, di ko sax murid yi ñu koy werd suba ngoon. Muy al werdul maaxuus. Lu mat a bàyyi xel la. Murid yi ci loolu la leen Sëñ Tuubaa teg, ñu ne ca ba am li ñu am ci xam Yàlla, am li ñu am ci àgg ci Yàlla. Ba kenn mënu leen a dab. Sëñ Mbàkke Buso nga xam ca ñoom la bokk, mi ngi leen koy seereel naan wallaahi gisuma te dégguma ku leen gën ñoom taalibe Sëñ Tuubaa yi. Moom murid yu mag yooyu. Moom la sëñ Bay Jaxate doon wax di leen bàkk ñoom it, ñoom magi murid yi: jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeen ni dem tey ak ëllëg.
Ne leen seenub sëriñ tey moo fi gën, gannaawam it yéen a fi gën, moo gën sëriñ si, yéen a gën nag seeni kem, bég leen a bég. Taalibe Sëñ Tuubaa yi loolu noonu la leen Sëñ Tuubaa defaree. Ba mu nekkee ci yéen nag ziyaaraat yi nag kenn xamul nu mu toll, fu ne nit di fa jóge di fekk Sëñ Tuubaa, murid yi ak cheikh yi, ba tubaab yi sax ñu échec ca lañ la leen taxaw ñu andi ko ci yéen ngir ber ko murid yi bañ a dem fu sori. Ni ma la waxee woon, naqare dem gaag lëndëm gaag adu kalpe yaag njaay àll ya ndag mente yi maanaam, waaye lépp teewul murid yi di dem, amuñ fenn soxla fu dul fa Sëñ Tuubaa nekk ñu dem. Ba mujj nag kilifa gi leen nekkaloon Louga daal di bind gouverneur général ci 3 fan ci weeru octobre 1907. Di ko xamal ne daal li gënoon mooy ñu taxawal ay stratégie yoo xam ne danañ maanaam procédure yoo xam ne daal képp ku bëgg a ñëwati faaw nga wàcce ko mu soog a mën a ñëw.
Nga xam ne ay tegandaay yu diis lay doon yoo xam ne ku ko mënta remplir doo dem.
Rek mën a gàllankoor. Ne ko bokk na ca. Ne ko li ëpp solo moom képp ku bëgg a ñëwati, kilifa chef de canton ba na ca sab gox ka fa nekkal tubaab ba maanaam, na nga dem teew ci kanamam. Te it boo ko lii moom na la ko laaj ba nga am ko, ba xam booy dem ci Sëñ Tuubaa yow doo ngay ànd wala am nga ñooy àndal, wala ndax ak ñaata ngeen di doon, bu fekkee am nga ñooy àndal ñaata la, ak it li ngay dugg lan la booy dem, looy war, lan moo lay yóbbu ci yéen, lan la, addi yi nga yóbbu di ko juuti Sëñ Tuubaa lan la ak nu mu toll, kañ ngay dem ak kañ ngay ñëw, kañ ngay dem ak boo demee ñaata fan nga fay def, lépp da nga ko wax kilifa tubaab bi mu bind ko. Bu ko defee nag bu la joxee autorisation nga soog a ñëw nag ci ki leen nekkal Louga, région bi nga xam ne moo yilif ci yéen, kooku nag moo koy signé nga soog ko mën a dem. Bu ko defee ci te fekk boobu itam am na leneen luñ ca dolli. Mooy da ngay fay lempo ba mat, faaw ngay fay lempo, ndax ñu bari daawuñ nangoo fay lempo. Waaye lempo faaw da nga koy fay te indi kayit wi war a ne fay nga sa impôt. Loolu it bokk na ci charte yi tax nga mën a dem ci yéen fekk Sëñ Tuubaa. Murid yi yëpp wàcc di ngir bëgg a fekk Sëñ Tuubaa, yar na ñu ñëpp di wàcc ak impôt yi di ko fay nañ ko war a fayee ngir rek mën a dem ci yéen. Boo ñëwee nag ci ki leen nekkal Louga jox ko kayit woowu, mu soog la bàyyi nag nga dem. Waaye gàllankoor yooyu yëpp murid dañ ko daa jéggi di fekk Sëñ Tuubaa. Ci 1908 weeru mai am na rapport boo xam ne ka leen nekkal foofu jaasus ba, agent secret ba, bind na ko yónnee ko tubaab bi di ko wax li xew ci yéen Jolof ak ñi fi ñëw. Am na rapport boo xam ne 2 fan ci weeru mai la ko bind 1908. Ne ko ku ñuy wax Mamar Jaara dëkk Mbàkke Bawol, muy Mamar Jaara ma ngi Sëñ Tuubaa, yónnee na Sëñ Tuubaa ay addiya tolli na ci nangam ci franc, 150 franc ci xaalisu booba jamono booba. Ne ko toll na noonu. Ne ko ku ñuy wax Ahmadou Kebe bokk ci goxu Tiwaawoon, dëkk bu ñuy wax Ñaxal ci wilaaya Tiwaawoon la bokk, kooku it ñëw na fa. Am na ku jóge ci dëkk ñu wax Meral bokk ci wilaaya Dagana ñu wax Mbaarkan, moom it ñëw na ci yéen Jolof fekk Sëñ Tuubaa. Ku jóge am na ku jóge Guy Mbëtt ci Njàmbur ku ñuy wax Mouhamadou Lamine, am na ku mu àndal togg ko ci la mu war, ñëw nañ siyaare Sëñ Tuubaa. Tudd lañ ko ñu baree bari, ñu bari ca rapport ba, kenn ku ne it boole nañ ca lam yor ci addiya, nangam yor na ko, lépp bind nañ ko, mu ngi ci rapport, mu ngi ci archive yi, mu ngi ci rapport tubaab bi. Noonu la mbir yi di wéyee, tout taalibe yi ñëw, Sëñ Tuubaa di defar tërbiya ba xam nga kër gam jëkkoon a dëkk ne woon na Daaru Rahmaan la ko tudde woon. Mooy gam yebaloon taalib ñu sanc ko, ba mu agsee fekk mu noppi mu ne fa. Ne fa ba atum Zaksas, maanaam 2 at dëkk na ko fa. Haksas, Waksas, Saksas, 1327 di 1909. Mu sanc geneen kër tudd ko Daarul Quddus. Diggante ñaari kër yi kilomètre ak genn wàll du ko sori. Mu sanc ko tudd ko Daarul Quddus. Daat fay toxoo nag ne fa. Ci yéen Jolof taali na fa, am na taalif, am na téere yoo xam ne fa la ko bindee, fa la ko Sëñ Tuubaa taalifee. Nahju Qadaayil Xaaji ca la bokk. Ba mu fa ñëwee taalibe yi ñoo sàkk woon ci moom mu defal leen téere boo xam ne da leen di gën a jàngalub yar. Sëñ Tuubaa wax na ko ci biir téere ba: haada wa innil yawma du ijaaba baadal muridina dawil inaaba qad talabu nazman hawa ta'adduba li yata'addabu wa daaka wajaba. Lan ci murid yi ñoo sàkku ci man ma bindal leen téere bu leen gën a jàngalub yar ngir ñu yaru, te loolu nag war na. Ma jóg def ko. Parce que rek min al xaq jaa al xaq, fa la ko bindee. Xam nga ca lañ waxoon ne ku jaanoog mbind ma taxe, ku gis mbind ma rek taxe.
Xasida gëm tënkee Allahu ak alhaadi fa la ko bindee. Ihfaz li wajhika alkarimi kulla man xafizat al abyata fi kulli zaman ak ihdi jami'ana siraat al mustaqim googu kuréelkat yi di faral di tëjee. Fa la ko Sëñ Tuubaa bindee. Mafaatihul Bichri fa la ko yeesale. Man na bindoon jëkkoon na koo bind, waaye fa la ko yeesale ba mel nii mu mel. Ci yéen Jolof it am na ci waa këram ñoo xam ne fa lañ gënee àdduna, ci waa këram ñi doomi boppam yeeg yeneen kilifa yi. Ku mel ne soxna Maymunatul Kubra, moom ci weeru dul xijja, 3 fan ci aw tam xarit, aw tabaski 1908 la gën a àdduna ca yéen Jolof. Soxna Faata Isa kam ko tudde di soxna Jóob Mbàkke, soxna Faata Isa Jóob la ko tudde, moo bokk sëñ Murtala lépp. Moom itam 1908 foofa la gën a àdduna ca yéen Jolof. Sëriñ Abdou Borom dër bi moom it jamono 1909 moom it fa la feeñe foofu ca yéen Jolof. Soxna Xadija mi rakki soxna May mee ñu bokk ndey ak baay ak sëñ Abdul Qadir, moom it foofa la gënee àdduna jamono 1911. Ñoom ñoo mag sëñ Abdul Qadir, xam nga. Ñoo ko mag. Sëriñ Abdourahman moom maam Thierno. Fa la jamono yooyu la gane, feeñu fa ca waaye ca étape ba la feeñe, maanaam étape bu ñu feeñ ci étape boobu rek la jublu wax. Jamono 1907 la feeñ. Ba muy feeñ fekk Sëñ Tuubaa mi ngi ci këru Daaru Rahman gi, mu jox maam Thierno digal ñu tudde ko Abdourahman. Gannaaw ba mu fa toxoo ba dem kër gëm tudde Daarul Quddus 1909, Sëñ Abdul Quddus gane àdduna, mu ne nañ ko tudde Abdul Quddus. Kenn ku ne kër ga nga ko fekk xaal mooy xaal ba nga ko fekk rek. Noonu la lay tuddee. Ca yéen Jolof bari na ay karaama yu fa am, yu fa feeñ. Bokk na ca soxna Faati Isa Jóob ma la tuddal léegi de way juru maam Cerno. Lu jiitu Sëñ Tuubaa dem ci géej gi, moom xam nga ku yàgg ak sëñ bi la, ku ko yàgg bàyyi xel la.
Son.
Dañoo wax ne Maam Mor Anta Sali nam bàyyi waxal Sëñ Tuubaa ak nam ko dénk woon mbiram. Bam ci maam soxna Faati Isa it loolu la topp moom it. Bàyyi xel sëriñ bi lool. Ba am bés nag mu koy gaaral ragaluk bàmmeelam ak xatam ak lëndëmam. Léegi na Sëñ Tuubaa ne ko xanaa bu ma la ca dugalalee sama bopp sa xel dana dal. Moom soxna Faati Isa Jóob. Moo tax gannaaw bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi nag, gis nga bañ siiwalee na sax xam-xamu sëñ bi daanaka atam yu jëkk ci géej gi kenn xamul fu mu ne. Bañ siiwal na dellu na ci boromam. Soxna Faati Isa moom bokk na ci pas-pasam ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa waxoon na ko lii te wóor na ko ne li mu wax dana ko def, kon jógee gu fi.
Wallaahi.
Te moom mi ngi dund.
Wallaahi.
Ba sëñ bi dellusee ba dem gànnaar, ba jógee gànnaar ba ñëw ci yéen Jolof nag, am fa lay tolloog at la yebal ndaw ñu jëlee di ko soxna Faati Isa ca Daarul Mannaan gii ci Tuubaa. Gii ci Tuubaa. Soxna Faati Isa ba muy tàggoo def na xam naa damay faatu ji. Loolu la xam naa damay faatu ji. Noonu ndax xam naa la ko Sëñ Tuubaa digoon rek la bëgg a def.
Wallaahi.
Ba mu ñëwee wax nañ ne luy tolloog 2 weer la fa am. Daal di wuy ji boromam. Sëñ bi defal ko nam ko waxe woon. Loolu mi nga amoon ci weeru décembre 1908. Muy mbirum soxna Faati Isa moomu. Nga xam ne ñëw na ba mu denc ko ba ñaanal ko. Am ab diir soo ko yónnee maam Thierno ñëw. Maam Thierno ñëw mu jaale ko. Gis nga murid yi niñ meloon ci Sëñ Tuubaa.
Wallaahi.
Lépp Sëñ Tuubaa ko waaye juru boppam woolu na ko ba mu ñëw wuyu ji boromam ba mu denc ko ba ami fan soo ko yónnee woolu maam Thierno moom jural boppam. Moom jural boppam. Xam na sëñ bi dëj ba def na ci ay sarax sa maanaam. Sonn na ca lool ngir rek mottali ko lëri googu. Am na bokk na ci xar baax yi am ci yéen Jolof itam feeñ gu fa Iblis feeñoon. Iblis. Seytaane su mag soosu laanatullaahi alayhi. Loolu Seex Sëriñ Silla moom fa la ko fekk, bind na ko ci téereem bi mu bind ci Sëñ Tuubaa di ci natt bi waxi Sëñ Tuubaa yooyu bindaale na ko ca. Nga xam ne gis naa fam ko nettalee. Sëriñ Silla, Cheikh Sëriñ Silla ci mag ñi la bokkoon. Nee na booba sëñ mi ngi woon ci kërug Daaru Raxmaan gi. Sanc na Daaru Xuddus waaye ñu ngi ci kërug Daaru Raxmaan gi. Nee na mu digal waa daaray kaamil ñiy jàng ne leen ñoom ñëpp buñ nañ ko fekk ci kërug Daarul Quddus ga. Gannaaw buñ jàngee seen ñaari kaamil suba ba noppi. Nañ ko fekk ci kërug Daarul Quddus ga. Nee na ba mu ñëwee bañ agsee rek ñoom ñëpp dugg, mu dal di joxe ndigal nañ tëj kër gi. Xam booba mbooloo maa ngi Daaru Raxmaan toxu seeguñ.
Waaw.
Kër gi wéet na. Mu joxe ndigal bañ duggee ñoom waa daaray kaamil rek ñoom nañ tëj kër gi. Bu kenn génn ku ne ci biir, bu kenn dugg ku ne ci biti. Moom la ñu Sëñ Tuubaa digal. Nee na daal leen digal ñu jàng nangami kaamil. Bañ ko jàngee ba noppi mu yëkkati ataaya ak suukar jox leen. Warga ak suukar ngir ñu tàngal. Ne leen na ngeen ci yéene. Ni mu daa def nga xam ne kenn ku ne looy def day ànd ak yéene. Mu ne leen Kenn ku ne na yéene ci warga wi muy naan ab dënnam di dëkkub alquran, di dëkkuwaayub alquran. Ab dënnam kenn ku ne yéene loolu. Sëñ Cheikh Serigne Sylla nee na bañ naanee ataaya ba noppi, ñu jekki-jekk gis jëmm ju taxaw ci gannaaw sàkket bi wala seng bi daal, mi ci gannaaw kër gi maanaam. Nee na xar-xar yi, xam nga seng day am bën bën, bu dee sàkket day amee xar-xar léeg-léeg. Nee na ñu ngi koy seen ñun. Ñu ngi koy seen. Ñu ngi koy seen mu taxaw. Nee na ci bën bën yooyu. Nee na ñu ngi janoog moom, waaye melo bi mu yor ak nuyoo bi mu nuyoo dal xam nañ ne kii du ko am solo. Yorul melo bu baax daal. Du ko am solo.
Nga xam ne nuyoo ni jaahil la nuyoo.
Waaw, la nuyoo mi ko. Nee na am ku jóg ci nun ngir jële ko foofa rek, maslaak moom ba mu jóg foofa. Ñu ngi ci biir kër gi di wax ak moom ci biti ba mu jóg foofa. Nee na ba mu waxee mu ne ko awma soxla ci yow. Kooka noonu la ko tontu. Awma soxla ci yow, man gis sëñ bi mooy sama yitte, moom laay sàkku, gis sëñ Tuubaa laa bëgg. Nee na bi sëñ bi déggee coow la daal di ñëw jublu si yéen, na leen laaj leen lu waral coow li ak lu ko sabab. Nee na ñu xibaar ko mbirum waaji ju taxaw ci biti. Nee na sëñ bi ne leen may leen ma tuuti, ñoom ñëpp ñu topp may ko. Nee na mu taxaw ab diir di ko xool, ba mu jàgg mu wëlbati ko gannaaw dem. Daal di digle ne nañ fexe ba jële ko fii mu taxaw, nañ defe pexe ba jële ko fa ba mu sori, génne ko ba mu sori, te bu ko kenn laal, bu ko loxo kenn laal maanaam, bu ko kenn laal ak sa loxo, waaye nañ ko jële fi mu taxaw. Nee na bañ ko defee loolu ba ñëw lam digal ba delsi, xabaar ko ne ko yóbbu nañ ko fa sori, maanaam jóge na fi fépp daal. Sëñ bi leen ndax xam ngeen ko? Ñu ne tekk, mu ne zalika aduwullahi iblisu lahin, noonu bu Yàlla bi di seytaane.
Subhanallah.
Ne ko dafa ñëwaloon boppam tey ngir mbir mu màgg a màgg moo ko taxoon a jóg, tey mu ñëwal boppam. Xam nga seytaane am na ay ndaw. Waaye am na ay ndaw, ay awliyaaw seytaan. Waaye mu ne tey dafa ñëwal boppam ngir mbir mu mag a mag. Ne leen bu fekkutoon ci kaw suuf, bu fekkoon ñëw na ci kaw suuf fekk fi ku dul man, maanaam bu fekkutoon Sëñ Tuubaa rek la bëgg a wax ne kon dana indi yàq gu mag a mag ci kaw suuf. Bu fekkutoon ku dul man rek yàq gu rëy dana ko yàq ci kaw suuf. Waaye walakinahu sarafa bi tardil waahidil qahar, waaye ci ndimbalul Yàlla mii kenn te dem notaa kon Yàlla moo ko dàkk, moo ko dàkku ba mu jóge fii fépp, nga xam ne sooy na la mu bëggoon amu ko te rëccu na ci ndimbalul Yàlla. Kon loolu Sëñ Tuubaa njariñ loolu la amaloon waa kaw, waa suuf, njariñ loolu leen amaloon ci saytaane loolu. Kon nag ba tey kon li nga bokk li ngay dégg ci xissa bii mooy di fuglu seytaane, xam ne waxtu wu ne moom du teg ndembo, ni ma ko wax léegi. Nam génne woon Aadama ak Xawa aljanna, sunu maam yu baax yooyu, yitteem jëpp mooy seeni sët kenn du fa dellu, loolu rek mooy yitteem. Yàlla nañu Yàlla musal ci moom.
Amiin.
Kenn ku ne na koy fuglu di bàyyi xel loolu. Moo tax Sëñ Tuubaa tegal leen ci ne leen dañ maa xibaar doon ne dana ñëw tey. Moo tax ma woo leen def loon lii ma leen def loo, kon nag sant leen Yàlla. Mu wax ko taalibe keroog. Kon daal bu ñuy tëj yoonu Ceyeen Jolof, kenn mënut a wax lépp. Waaye ci tënk daal, Sëñ Tuubaa fa la nekk atum hak sas moomu. Nekk fa ba weeru tam xarit atum lasachine 1330 ci gàddaay gi, di weeru décembre 1911, gouverneur Sénégal bi fi nekkoon yónnee waat ko këyit, jox ko ndigal ne dañ koy jële ci yéen Jolof yóbbu ko Njaaréem.
Bu Njaaréem.
Bari ba ja iqaamatul jabriya ca lay wéy. Résidence surveillée moom ba tey ca lay wéy. Ci këram lay nekk mën naa ne, waaye du sañ a génn, du sañ a def lan. Ñu yóbbu ko foofa. Loolu wéy, nga xam ne bésub gaaw 23 ci weeru tamxarit muharram atum latas boobu 1330, tolloog 13 janvier lu ko sori 1912 la Sëñ Tuubaa jógee, xëyee ci fajar la xëyee ci yéen Jolof, ci këram googu ñu naan Daarul Quddus, daal di wuti Njaaréem nag. Xam nga ca la doon waxee naan araamu masiri la Jurbel la daa lasachin law aayanu sirra ma fi sayri ma raamu fa sayru mawtun ala man naazao wa adan wa annahu liya ibqaun wa ikram.
Ci
Ñu ngi may jéem a yóbbu Njaaréem, waaye bu ñu xamoon ci sama dem fa duñ ma fa yóbbu. Sirru bi nekk sama dem Njaaréem bu ñu ko xamoon Duñ ma fa yóbbu ndax sama yëkkatiku ak sama des. Ñoom muy seenu jeex ak seenu suufe. Kon defe naa ñëpp teg nañ ci seen bët.
Wallaahi.
Xam naa kon ci yeneen màggal yi ñëw incha allah.
Waaw.
Ñu wéyal ñëw ci marxala njaareem, état bu njaareem incha allah. Yàlla na nu Yàlla fayal sëriñ bi.
Amiin, amiin, amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Amiin, amiin.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.